Boo ko defee dangaa def li ñu wax roy ca royukaay ba, waaye jàddoo yoon. Loolu la ko li mu ci teg nag, laali talabil jaahi du ngir sàkku daraja, wa rifxatil maqaami ak ngir yëkkatiku maqaama. Moom laa doon junj léegi naa la daa yéex a dikk, waaye mu nga sës ca lam ne woon lam yëkku. Sëriñ Tuubaa la muy jox waykat yi ci alal ju bare bari, roy ci yonante bi rek a tax mu doon ko def, ak bëgg a xeetli ku loru, waaye def ko woon ngir bëgg daraja mbaa taggoñ koy tagg rek neex ko. Wat dalilu tegtal ba ala dalika ci loolu mooy annahu naka sëriñ bi yabdulu dana jox almaala alal li man ñeel képp koo xam ne jaahu dikkal na ko, mi man di koo xam ne laa yarfahu du yëkkati qadra ahadin darajee kenn dikruhu tuddam ko laxoo ñeel ko bil jamili ci aji rafet, wala yaxfiduhu te du ko suufeel dammuhu ŋàññam ga. Li mu ne woon sëñ bi ñi muy jox alal Yàlla rek tax la ne, la cay tegtal mooy ka muy jox alal ja ku mu tagg du tax tagg wa yëkkati la dara, ku mu ŋàññ it du tax ŋàññ wa suufeel la ci genn wet. Sëriñ bi ndegam ku mel nii da koy jox muy koo xam ne ku mu tagg du njëg ne kenn tagg na ko, ku mu ŋàññ du njëg ne kenn ŋàññ na ko, tam di ko jox rek tegtal la ci ne sëñ bi Yàlla rek a tax muy joxe. Wat dalil tegtal ba xalaa dalika ci loolu aydan ba tey anna hada cheikha naka bi le sëriñ xafidahullah xaakimun aji àtte la li duniyaa ñeel mboolem àdduna bi xukmin najaasati ci àtteb sobe, wan najaasatu te sobe laa yarfaxu du yëkkati maqaama ahadin maqaamab kenn i'taawuha joxeem ga daruratan ci lu fésa fés. Wa alaamatu xukmihi màndargam àtteem ga la xaañal àdduna bi najaasati ci ak sobewu muy annahu naka moom maar awu gisu ko ahadun kenn xattu mukk massa muy laal fiddatan xaalis wala dahaban tu caagéen wurus bi yadihi ak loxoom, wala yaqbalu te du nangu shay'an dara min huma ci ñoom ñaar, yabiitu muy fanaan maahu ànd ak moom fii baytin ci ab néeg. Li ngay dollee tegtaloo ne sëriñ bi alali àdduna ji mu jox Yàlla rek a tax, moo jëmi àdduna ci boppam sëriñ bi daa jàpp ne lépp sobe la, te sobe moom joxe ko du tax nga war a am jenn daraja yow mi ko joxe. Li lay xamal ne itam daa jàppe àdduna ak li ci biirum lépp muy sobe, lu may tudd Yàlla ak lu dellu ci tudd Yàlla. La koy xamal mooy daawul nangoo laal xaalis ak loxoom, daawul nangoo laal wurus ak loxoom, daawul nangu itam dara ci wurus ak xaalis fanaan ak moom ci benn néeg. Du nangu ne ba muy fanaan dara xaalis mbaa dara wurus fanaan fa ak moom. Wa sami'tu dégg naa ne annahu naka moom kaana nekkoon na yu salli di julli laylatan ci ab guddi fil masjidi ci jàkka ja, wa ataata dikk ba'dahu ci gannaawam muridun ab taalibe bi naxwi salaasi mi'ati uqiyatin ci lu tolloog 300 ogiya minal fiddati ci xaalis, wala merate gisutoon ahadan kenn fil bayti ci néeba, fa wadaxa te mu teg 300 fii ca néeba, wa dahaba te mu dem. Fa lamma ataa ba mu dikkee moom sëriñ bi minal masjidi bàyyi ko ci jàkka ja, wa daxalate mu dugg fil bayti ci néeba, xëbbat upp na alayhi ci moom raihatun xet karihatun guddi gu ñu sib, mooy xet gu naqari fil bayti ci néeba. Fa daa te mu woo ba'dal muridina lenn ci taalibe yi, waxaal te mu wax lahum ñeel leen haadal baytu bi leen néeg daxalat fu dugg na ko najaasatun sobe baax ji ci sama gannaaw. Fa axadoo ñu jël almasaabiha làmp ya Wa nadaru te ñu xool fi nawaaxil bayti ci wàlli néeba, wala yaraw te gisuñu shay'an dara. Wa axbaruhu te ñu xibaar ko bi daalika ci loolee. Fa qaala lahum man qataxat dogut ba tey day dogut xànni walis ma tilka raihatu googee xet. Fa axrajoo ñu génne mataaxal bayti bagaas yi néeg ba kullahoo léppam, yére néeg ba kullahoo léppam. Wa nadaru te ñu xool aydan ba tey, wala yaraw te gisuñu shay'an dara. Wala yabxati desut shay'un dara fil bayti ci néeba minal mataaxi ci xeetu yére. Fara a gis waahidun kenn minhum ci ñoom al fiddata xaalisu ba. Wa qaalu te ñu wax la ñeel ko haadal baytu bi la néeg lam yakun nekkatut fii ci moom illa shay'un dara dara minal fiddati ci xaalis wajadnaahu fekk nan ko xunaa fii. Fa qaala mu wax lahum ñeel leen daalika loolee huwa moom allazi mooy la nga xam ne chamimtu foon naa mooy xeeñoo naa raihatahu xetam nga. Man adxala ana kan moo dugal haadihi najaasatu ci li sobe fii bayt naa sunu nee bi. Laa ataa Yàlla bu dikkee ci bii ci moom allahu Yàlla. Axrijuha génne leen ko ani walis ma. Li mu ne woon sëñ bi wurus ak xaalis ak lépp àdduna da ko jàppe woon medd, jàppe ko sobe. Da ciy andi ab nettali bu yéeme yéeme. Mu ne dégg naa ne sëñ bi mas naa jullee ci jàkka ji genn guddi ba dellu si, ndekete am na taalibe boo xam ne daa ñëwoon di ko jox 300 ogiya ci xaalis te fekk ko fi, mu daal di koy teg ca néeg ba. Bi sëñ bi ñëwee nag ba dugg ci néeg bi daal di wax ne xet gu naqaree naqare damay xeeñ, mel ne xetu medd. Mu daal di woo ñenn ci taalibe yi ne leen néeg bii day sama gannaaw sobe dafay dugg. Ñu daal di jël ay làmp di seet di seet di seet di niit, waaye gisuñu dara. Ñu ne ko nun day gisuñu dara. Mu ne leen ba tey day xet gu naqari gi may wax mi ngi may xeeñ dañut. Ñu daal di génne mboolem yére nga xam ne ñoo nekkoon ci néeg ba yëpp yëpp génn ci biti, dara des fu lu may xaalis boobee nga xam ne moom la fa kooku dugaloon téegu ko. Ñu ne ko néeg bi day génne nanu bagage yëpp yëpp, dara desut fi lu may xaalis bee. Am na xaalis bu ñu fekk fee daal moom rek moo fi des ci néeg bi, lu dul loolu génne nan ko. Mu ne loolu moo ma doon xeeñ, xaalis boobu mooy medd mi, mooy sobe si nga xam ne nee moo ko doon xeeñ. Daal dina waaw, ana ku fi dugal, ana ku dugal sobe ci sunu néeg bi? Yàlla bu ko Yàlla indeeti mu di fi indi sobe. Daal ay ca génne leen ko, génne leen sobe soosu te mooy xaalis boobu. Yurwaa def na nettali ne anna Aadama alayhi salaam wa ummana ak sunu ndey Xawaa lamma ahbatahuma ba mu leen wàccee allahu Yàlla ilal ard jëm ci suuf si, wa wajadaa te ñu fekk te ñu daj riixat dunya xetuk àdduna, wa faqadaa te ñu ñàkk riixal jannati xetuk àjjana. Xushiya muuréef na alayhima ci ñoom ñaar. Bu ñu ne xushiya alayhima mooy xam nañu rek dañ leen xamal arbaxiina 40 sabaaxan ci ay suba min nat ni dunya ngir xesawuk àdduna, maanaam naqari xetuk àdduna. Mu ne nettali nañ ne sunu maam Aadama ak Awa ba ñu bàyyi ko àjjana, Yàlla andi leen àdduna, ni xetuk àjjana neexe ak ni xetuk àdduna naqaree daa tax naka leen xetuk àdduna xeeñ rek ñu daal di xam nañu diir bu toll ne 40 fan mbaa ni mu ko waxee 40 suba ngir rek xet gu naqarik àdduna gi nga xam ne moo leen xeeñ tax leen a xam diir bu yàgge noonu. Tanaaul xulamaa yi tagguk way xam ña ashanaqitati Ñu bokk ci waa Shinqiit alayhi ci moom sëriñ bi. Day bëgg a wax yenn ci borom xam-xam yi bokk ci Shinqiit te tagg sëriñ bi, wax ak mbaaxam ak fa ko Yàlla teg. Wala maa qadima ba dikkee haada cheikhu bi la sëriñ raxaahu Yàlla na ko dollee sàmm allahu Yàlla xalaa ardil bayadini ci suufus ñu weex ñi muy naari gànnaar yi. Xudoo maxoo dikkam nga al axira ga aji mujj al axira istabshara bég na bi ci moom ahlu tilkal ardi ñoñ soosee suuf kullan képp ci ñoom. Waxan na oohu te ñu ndokkeel ko bi xudoomihi ci dikkam nga alayhim ci ñoom. Wa madaxat fu te tagg ko al ashyaaxu sëriñ sa wala ulamaaw ak way xam ña allësina ña nga xam ne lam yam daxoo mësuñoo tagg ahadan kenn qablahoo ci ak jëkkam. Wa atawhu te ñu dikkal ko wa atawhu min ba'idin bàyyi ko fu sori xala annahum ànd ak naka ñoom lam yata'awwadoo mësuñoo tàmm mësuñoo baaxoo illaa maji annaas yi ndare dikkuk nit ña ilayhim jëm ci ñoom wa madhaha ak tagguk nit ña lahum ñeel leen. Mu ne bi sëñ bi ñëwee gànnaar ñëwam bu mujj bi mooy bi ko fi tubaab yi indee bokkut ak ba mu fa njëkkee dem di wër ku ko yeesalal wirdu xaadir woowule. Dem bu mujj bi nga xam ne moo siiw lool, xam nga xam ne bu dee ci zahir tubaab yi ñoo ko fa yóbbu. Ne ba mu fa ñëwee waa gànnaar dañoo bëgg ci moom lool, seen xol sedd lool ci ñëw gum fa ñëw. Sëriñ saak boroom xam-xam yi ñëw di ko siyaare si bàyyi ko, te ñoom kat dañu daan ñëw di leen siyaare, waaye ñoom daawuñu dem di siyaare kenn. Waaye nag sëriñ bi ñëw rek ñoom sëriñ saak boroom xam-xam ya ñëw di ko siyaare si di ko tagg itam, te ñoom mësuñoo tagg kenn kenn kenn. Min zalika bokk na ci loolee maa la nga xam ne arsala yónnee na bi ci moom ilayhi jëm ci sëriñ bi a cheikhu sëriñ ba Saadu Abihi ibnu Cheikh Muhammad al Fadil. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim wa alihi wa sahbihi wa sallama azka taslim. Ahmadu maa ngi sant rabbana sunu boroom allazi bi nga xam ne nadama nos na chamla diini mbooloom diine bi ayyaami iqbaalikum ci fani seenug dëgmal si baxda tashtiitihi ci gannaaw ak tasaareem bi ayyaami idbaarikum ci fani seenug dem seenug wan gannaaw wa nashara te mu wesaare bi nashri qudoomikum ci xetuk seenug ñibbisi al afraaxa mbég ya wa kashafa te mu wuññ bin kishaafil xaybi ci muriku kumpa xan wujuhikum walis seeni kanam al atraha tiis yaak naqar ya wastaxrajate mu génne yaaquutatakum seen wurusu yaaquut min xawril bixaari bu bàyyi ko ci xóot-xóotu géej ya al xizaami ya di way rëy géej rëy ya wa xulliya te takkaay leef bi xaa ci wurusu yaaquut woowu jiidul maxaahidi loosu dal ya wal islaami ak lislaam. Wa usalli te maa ngi julli xalaa nabiyin ci ab yonante fa taqabab tàyyi na rattaqal akwaani tay tayu mbindeef yi wata salsala te col-coli te càllalawu nuuruhoo leeram nga fil ummati ci xeet wi ila axiri samaani ba mujjug jamono. Mu ne bokk na ci waa gànnaar ñi tagg sëriñ bi kilifa gu réy gi nga xam ne mooy Cheikh Saadu Abi. Bi sëriñ bi ñibbisee dafa daal di gaaw ndokkeel ko ci li nga xam ne moom lañ tàmbalee jàng. Dafa bind bismillahi rahmaani rahim teg julli ci yonante bi daal di ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ba mu la fi jëlee ngay dem daa mel ne diine dafa salfaañoo, te bi mu la delloosee nag mel ne diine dafa daal di jag defaru Léppam baax mel ne moom diine mësta sikk. Maa ngi koy sant it moom Yàlla mi nga xam ne moom la fi jëlee xol yi dañoo maase woon ci naqari, mooy xol yi am njàqare ak tiis. Bim la delloosee nga ñibbisi nag, xol yi daldi bég fees ak mbégte. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne it moo la tollul ni nga toll, nga mel ne wurusu yaaxoodu ñàkk moroom, génne ca géej yooyu nga demoon. Yàlla fab nag wurusu yaaxood woowu def ko muy takkaayal lislaam, def ko muy takkaayal barabi lislaam yi. Maa ngi sant Yàlla moomu di julli ci yonent bi nga xam ne moo gën mboolem mbindeef yi, leeramit moo sar ci xeetam wi te moo wéy di sar ba fa àdduna yam. Wa baadu, gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi, fa min muhibbikum, tukkee na ci seen aji sopp as-saafil yu daa di koy aji sell cofeel, wa in tabaaxadat ak doonte sori woon na min naa ci nun al ajsaadu yaram ya, maa annahu ànd ak naka moom xayru xaanihin du aji doylu anil wasli walis jokk ga, al musarrihi kay aji wéral bismihi ci turam fit taaba'i ca kaase ba. Al musarrihi bismihi fit taaba'i xëy na mu jublu ci bind gam bind aw turam ca mujjub bataaxel ba, nga xam ne waxul fii turam waaye dafa doyloo bind gam bind nag turam ci suuf bataaxel ba fa bataaxel ba yem. Illa sayidi jëm ci sang ba alxumaami badi ku màgg màgg, almulqi ka aji sànni azimaama nos ba ilallahi jëme ci Yàlla, man ka nga xam ne naa la amee na ba istibaari ca muñ ga maqaamal abraari maqaama booy baax ña. Su martaqaa topp mu yéeg ila taslimi jëm ci womatu jëm ci Yàlla, jébbal léppam Yàlla, wa ridwaani ak ngërëm. Fa daxalate mu tàbbi fi zumratil muqarrabina ci mbooloom ñañu jagañal ahlil xirfaan ñir ñuñ xam Yàlla. Asalu maa ngi ñaan allah Yàlla subhanahu alxusna àjjana wa siyaadatan ak ndolleen, wa an yu aminahu ak mu wóolul ko min xawaa'ilil xuruuri ci njuumay woru al mu'taadati yadiñu baaxoo. Xawaa'il moo ñu firee way yonge, mel ni dina firi ay afaat ay gàkk. Ak ñi maa ngi jublu dal futuxaati boroom ubbee Yàlla ya wal mawaahibi ak may ya, man ka nga xam ne taara naaw na siituhoo darajaam fil mashaariqi ca penku ya wal maxaaribi ak sowu ya. A cheikh te mooy sëriñ ba Ahmad Bamba al waliya kay waliyu al kaamila bay aji mat, as saadiq bay aji dëggu, bay aji dëggu fii ci moom xawlul xaayili waxi aji wax ja woon ne xalafa waat na azamaanu jamono ne la yati yann faawu mu dikkee, mooy faawu mu andi bi mislihi ci am kemam. Xanisat teeñu na mooy tebbiku na yamiinu ko sa ngiñ, yaa zamaanu yow jamono, yaa zamaanu fa kaffir kon na nga kafaara. Nga xoolaat asalullaha subhanahu alxusna wa siyaada, xëy na mu doonoon asalu lahullaha subhanahu alxusna wa siyaada. Bu dee ne mel moom day mel ne moom mi wax boppam lay ñaanal Yàlla may ko alxusna wa ziyaada, la ci topp nag moom lu mu ñaanal sëriñ bi la. Mu ne lii daa bàyyi ko ci ab soppe boo xam ne ak cofeelam dafa dëgg lool te sell jëm ci ka mu sopp.
Te seen diggante lu mu soree soree rek dogal ba, waaye bu sañoon duñu soree, sësaloo rëkk rëkk rek moo koy doy, diggante kese doyu ko ci digganteem ak sang bi. Mu ne kon maa ngi nuyu sang bi nga xam ne dafa fab léppam jëme ci Yàlla, Yàlla jaral ko lu ne ba àgg ci ngërëmul Yàlla, Yàlla boole ko ci ñamu gën a fonk, ñamu gën a taamu. Maa ngi ñaanal saa bopp te di ko ñaanal àjjanaak ndolleen, te mooy àjjanaak gis Yàlla jëmmum ju tedd ja, te di ko ñaanal moom sëriñ bi Yàlla musal ko aar ko, moom mi nga xam ne Yàllaa ko def dara jaam àgg fu ne ci penkook soowu, Yàlla may ko xeeti ubbee ak xeeti may yoo xam ne ku ne teg na ca bët. Te bayit yi nga xam ne am na ku ko waxoon ci moom rek la ko waroon wax, kooku dane woon: